لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك، سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير رسول أرسل، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وتعالى. أما بعد، فيا عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر: أنا. قال: فمن تبع منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر: أنا. قال: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر: أنا. قال: فمن عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة. Bokk jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu ci lépp lu mën a doon rafetal. Bu loolu jàllee, tey jii incha Allah suñu xutba bi dañ ciy jéem a fàttalante mbir yi nga xam ne ku leen boole ci benn bis dugg àjjana. Ay jëf yoo xam ne yonent bi nee na ku leen boole ci benn bis dugg àjjana. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, imaam Abu Hurayra moo dégg ci moom li may wax, moo dégg ci moom kàddu. Dafa am benn bis yonent bi jël ci saaba yi ne: ana kan ci yéen moo xëyee koor? Ana kan ci yéen moo xëyee koor? Seydina Abubakar ne ko man. Mu ne: ana kan ci yéen moo gunge néew tey? Seydina Abubakar ne ko man. Mu ne: ana kan ci yéen moo leyal miskin tey lu mu lekk? Seydina Abubakar ne ko man. Mu ne: ana kan ci yéen moo seeti ku feebar tey? Seydina Abubakar ne ko man. Yonent bi ne ñeent yi ku mu daje ci yow dugg àjjana. Kon Yàlla Yàlla xiir ci def ñeent yi te di ko jéem a dajale. تضمن هذا الحديث أربع أعمال من أعمال البر والخير التي يحبها الله عز وجل. أخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنهن ما اجتمعن في عبد إلا دخل الجنة. Kon hadis bi dafa ñëw di wane ñeenti jëf yu baax yu yiw yoo xam ne ku ko dajale Yàlla bëgg la, te ku ko dajale ci benn bis, Yonent bi nee na da nga dugg àjjana. Bi ci njëkk, أولها الصيام. إن الله تعالى فرض علينا صيام رمضان، وسن لنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم صيام أيام طوال العام ليظل المسلم متلبسا بهذه العبادة موصولا بها، لأنها من أحب العبادات إلى الله عز وجل، بل هي العبادة التي اختصها الله لنفسه. Borom bi tabaraka wa taala dafa farataal ci ñun weeru koor, ñu ngi nii ci door a génn. Yàlla ko Yàlla nangu. Yonent Yàlla Muhammad farataal ci ñun ay sunna yu ñu war a woor at bi yëpp ba koor gi dellusi. Bokk na ci juróom-benni fan yu ñu war a woor ci weeru dog, weeru korite bi. Weeru korite bi sunnaal nañ ku ci man nga woor ci juróom-benni fan. Su la neexee nga tegale ko, su la neexee nga taxale ko. Waaye daal yonent bi santaane na ñu woor ci juróom-benni fan. At bi yëpp, heure bu nekk am na koor gu yonent bi santaane. Woor bisu alxames, woor bisu àjjuma, nga bañ a tànn nag àjjuma rek di ko woor. Woor ñetti fan ci weer bu nekk. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla farataal ci ñun, bi mu farataalee ci ñun weeru koor, te mu xam importance bi koor am, nga xam ne koor ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk, dafa sunnaal ci ñun yeneen Xam ne dañ koy def ci jaamu Yàlla, waaye du farata nag, du farata. Koor bu dul weeru koor du koor farata, c'est-à-dire kenn du ca nattee jullit ak jullit, ay naafila la. Kenn du ca nattee jullit ak jullit, kenn du ca nawee sa bopp nag ba def ni yaa gën a foor farlu yeneen jullit, ndax naafila dafa bëri te wuti, te kenn ku nekk ak xeetu naafila bi gën a adapté ak sa personnalité. Kon bul man benn xeetu naafila rek nga bu caa xeetu jullit bi, soo ko defee sa naafila bi day yàqu, ndax dootoo am bàkkaar, dootoo am tiyaaba, bàkkaar ngay am. Kon naafila koor du farata, kenn du ci nattee jullit ak jullit, jullit ak jullit, kenn du ci xeetu kenn, loolu am koor. Kon koor dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla da ko farale boppam ne moo koy fayal boppam. Wax nañ ci biir koor bi ci waxtaan yi ci daan def. Qaala Allahu azza wa jalla: kullu amali ibni aadama la illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Borom bi tabaraka wa taala ne doomu aadama lu mu def moo ko moom, ndax maa ko digle lu baax lu mu def dinaa ko fay, ba mu des koor. Koor moom maa koy fayal sa bopp ni ma neex, ni ma tey. Kon koor jaamu Yàlla bu mag la. Képp ku Yàlla baaxee nga man koy def, di ko def ci jamono yëpp, lu baax la, lu bëri jaamu la, waaye na nga ko def te Yàlla rek tax na, waaye na nga ko def te bañ foo dem ko wax di wax ne da ngaa woor. Koor bokk na ci jaamu Yàlla yi ñuy jàngee sellal. Jàngi sellal nag bi ci gën a gaaw mooy li ngay def keneen bañ koo xam ku dul ki koy defal, ndax su ko keneen xamee ku dul ki koy defal, mën naa am ki nga wax ne moom ko koy defal, moom mën naa am ñeneen ñi ko xamal ko. Moo tax soo bëggee jàng sellal, da ngay fexe ba jaamu Yàlla gi ngay def Yàlla rek xam. Kon sa koor, booy koor da ngay def le maximum possible bañ ñu bañ koo xam, waaye foo dem wane ne da ngaa woor, liggéey jàmm sax boo doo ko liggéey ndax ne da ngaa woor, su boobaa koor bi day xaraam ko. Ñu bàyyi xel loolu. Ñaareel bi mooy ittibaaul janais wala al janais, mooy gunge néew. Wa qad jaalahu annabiyu xaqan min xuquqil Muslim ala muslim. Jullit bu ne daa amal morom jullitam xaqu bu faatoo nga toppatoo ko ba denc. Jullit bu ne daa amal morom jullit xaqu bu la njëkkee faatu te fekk la wér nga taxawu ko ba denc. Yonent bi moo ne xaqul Muslim alal Muslim xams. Yonent bi ne juróomi àq yi jullit bu ne amal na ko moromu jullitam. Raddu salaam, ku la ne assalaamu aleykum, dam foog nga dafa farata la ñëw nga ne ko waaleykum salaam. Ku la nuyu nga fay ko, àq la. Wa iyaadatul marid, ku feebar ci say mbokk jullit nga seet, loolu àqam la. Wa ittibaaul janaiz, bu faatoo nga bàyyi la nga doon def bañ denc. Wa ijaabati daawa, su la sa mbokk wooyee ci xewu jàmm nga wuj. Wa tashmitul aatis, ak bu nit nekkee sa pegg ne ti suuli ne alhamdulilahi rabbil alamin, nga ne ko yarhamuka Allah. Loolu tam sunna la bu Sénégal yi négligé lool. Mën nga fee yan soo yan so groupe bu ne nga def foo gisoolee foo ne alhamdulilahi rabbil alamin, kenn du la faale. Te loolu sunna la, sa àq la bu la jullit yore. Boo gisoolee boo ne alhamdulilahi rabbil alamin, dañ naan war a wax yarhamuka Allah. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne uudu al marid wattabiu al janais tudakkirukum al axira. Yonent bi nee na dee leen seeti ñi tawat ci yéen, di gunge ñi faatu ci yéen, da leen di fàttali alaxira, da leen di fàttali dee. Kooku mooy ñaareelu jëf ji nga xam ne ku mu bu ànd ak yeneen jëf yi bu dajee yow nga dugg àjjana. Topp néew ñaari niveau la. Soo ko jëlee ca morgue ba wala fañ ko denc fam faatu, indi ko ba ci jàkk ñu sang ko, jullee ko, ku mu neex nga yem foofu. Waaye ki jógee foofu ànd ak moom ba ca armeel ya, denc ko, suul ko, moo ëpp tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man shahida al janaza wala janaza hatta yusalla alayha falahu qiraat, wa man shahida hatta tudfan falahu qiraatan. Yonent bi nee na ku gunge néew ba ñu jullee ko am nga milliard tiyaaba.
Soo àndee moom ba ca sëgg bañ rob ko nag, am na 2 milliards yaa ci misaal. Xiraat ay doj yu doj bu rëy la boo xam ne day jëmmal yaa bu bëri. Ñetteelu jëf bi mooy itaamu miskin, mooy jox néew ji doole lu mu lekk, sarax néew ji doole lu mu lekk. Wa huwa min al a'mal allati amara Allahu biha wa hadda alayha wa ja'alaha min asbab an-najat. Jox néew ji doole lu mu lekk ci jaamu Yàlla yi Yàlla bëgg ko def la bokk, nga xam ne daf caa dige ak mucc. Yàlla wax ci Alxuraan: falaqtaxama al aqaba wa ma adraka ma al aqaba fakku raqaba aw it'aamun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Yàlla ne da ngaa bëgg a nekk jullit, gaa yi nekkee jullit fi mu gën a jafee, gaa yi nekkee jullit fi mu gën a jafee. Kon ndeke nekk jullit dafa am fu mu gën a jafee. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañ def ne bëri jàkk jàkk yi ak bëri ay rakka mooy tax a gën a nekk jullit. Yàlla ne gaa yi ma wax la fi nekk jullit gën a jafee mooy fakku raqaba, mooy dimbale ñi néew doole ci réew mi bañ am ci jàmm. Fakku raqaba, fakku raqaba, raqaba fii cosaan bi mooy ku ñu jàpp jaam mu bëgg a jot boppam, sangam ne ko jox ma nangam nga nekk gor, nga dem joxe loola ndax mu nekk gor. Loolu day bari selon jamono yi. Ba léegi ay raqaba am na, ba léegi ay jaam am na. Jaam dafay sot day jaami jamono ju nekk day soppeeku duru jamono jo. Jaamu tey mooy ñi jàng métier ba man, mais mënuñoo amal seen bopp ay marché, dañ leen di sous-traité rek. Kon fu mu toll sous-traité ñi am daraja, rëy làmmiñ, bëri wax, bëri pexe, ñooy dem jël marché bi te duñu xam ci marché bi tous, duñ ci mën dara, ñëw ci yow mi am métier sous-traité ko yow, nga liggéey ko li ci gën a métti nga def ko, mu fayee ko li ci ëpp xaalis. Ku mel noonu soo ko gisee fexe ba mën a am ci marché yi comme ñëpp, def nga fàqura goreel ne jàmm. Borom métier bu dem ba am métier, mu wóor la ne bu li tax muy topp patron yi ñu koy exploité mooy ñàkk a am capital, nga fexe ba am capital bu mu ubbee atelier boppam, moo xam menuisier la, moo xam tailleur la, moo xam lu mën a doon, nga fexe ba jox ko capital bu mu ubbee la boppam entreprise boppam, ku ko def def ko fàqu raqaba. Loolu yaa yonent bi ne moo gën a jafe foofu, gën a nekk jafe nekk fakku raqaba aw itaamun fi yawmin zi masghaba, wala jamono naqari lool, dépense jafe lool, te nga nangoo bokk ak sa dépense ñi amul dépense. Loolu foofu gën a neexee naqaree nekkee ko. Denc sa xaalis si kër, sa dépense pour nga duy sa biir ba mu fees, nga ñëw ci jàkk ji, yomb na trop, ñëpp ko mën. Loolu ñëpp mën nañu am xaalis bu doy sa kër, dépense ba doy ba loo bëgg ñu toggal la, nga lekk ba sa biir faas fees, sa yoon nekk ci ñu xiif, nga ñëw ci jàkk ji di julli ay ñaar ak juróom-benn rakka, c'est pas difficile. Li difficile mooy jamono métti ba pare li nga am nga nanga ko bokk ak say mbokk. Mooy itaamu fii yawmin zi masghaba yatiiman daa maqraba, moo xam ñi néew doole say mbokk lañ wala ay jàmbur lañ yow. Borom bi tabaraka wa taala moo tax dafa tagg ñi nangoo joxe ñam. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan, ñi nangoo bokk ak seeni mbokk seen dépense te fekk seen dépense doy, ndax ki dépense am doy itam bokk ak ay mbokkam dépense am mën naa baax a tax, mën naa am tiitaroo tax, waaye bu dépense am doyul su nangoo bokk ak ay dëkkandoom dépense am, kooku gëm Yàlla. Wa yatiiman wa asiiran, su ko defee mu defal ko yalwaankat yi, defal ko asir. Ba pare nag ne leen nut'imukum li wajhillah laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran. Li may def Yàlla rek a tax, jublu ma ci ku ma tagg, jublu ma ci ku ma fonk. Borom bi tabaaraka wa taala mi ngi xas ñu nay, ñi nay ñi nga xam ne du ñu nangoo sarax taalibe bu yalwaan. Waaw, mu wax ne sax ñooñu waa jahim lañ, te fi wax kullu nafsin bimaa kasabat rahina illa ashaabal yamin fi jannatin yatasaaluuna anil mujrimin maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Bu yomal xiyaama Yàlla nee na yéefar yu bëri bu ñu duggee safara, suñ leen waxee lu ngeen sàngal ba dugg safara, dañ naan ñaar rek ñu ko teg: Dañ leen maa salakakum fi saqar, lu leen indi saqar, saqar safara mu tàng. Ñu ne ñaar rek la: lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Daawuñu julli, daawuñu sarax taalibe, daawuñu julli, daawuñu sarax taalibe. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi yedd ñi nga xam ne dañuy aaye ku yalwaan. Bal damma Allahu tarka al-hadd ala taami wal miskin, ala it'aami miskin. Yàlla dafay xas sax ñi nga xam ne dañuy découragé ñiy sarax miskin, da leen xas. Ara'ayta alladi yukazzibu bid-diin fa dhalika alladi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'aami miskin. Ndax da ngaa bëgg a xam kuy yëfal, Alxuraan da ngaa bëgg a xam kuy yëfal, nga ne ko waaw waaw dinaa ko xam. Mu ne mais waa ji nga xam ne mooy dàq taalibe yi te ku leen sarax mu xas. Soo maaw ndax Alxuraan la, Alxuraan la am Alxuraan. Kon sarax taalibe lu baax la. Jubluwuma ci nag li xew ci jamono ci dëkk bi fii ñuy wër taalibe yi di leen yóbbu ci sant xam lan la. Loolu la ma ci war a xam yëpp xam ko, moo tax am bu ma ci wax léegi. Waaye li ma bëgg wax mooy jamono li ma daan wax jamono yëpp, Sénégal ñaari taalibe ñoo fi, ñaari yalwaankat fi nekk, ñaari yalwaankat: kii yalwaan ngir mën a jàng ak kii jàng ngir mën a yalwaan. Ñoom seen koo fi jàpp mu yalwaan kenn nit ñaar ñoom. Kii yalwaan ngir mën a jàng, jàng ko tax a jóg, yalwaan ko dafa mënut a jàng te lekk te amul lu lekk, muy yalwaan ngir am lu mu lekk ba mën a jàng. Kooku temps bu ndaw lay def ci biir, temps bu nécessaire ci am lu mu def ci biiram ba dem jàng. Kooku ñi ëpp ci jamono ci daara ji la koy. Ku mel noonu soo bëggee mu bàyyi yalwaan, fexeel ba la muy wëcc ci biir fekk ci daara ji rek, doo ko gisal ci teel. Kooku problème yóbbu naa rek. Am koo xam ne day jàng ngir mën a yalwaan. Li ma jublu ci jàng mooy yalwaan ko tax a jóg. Jamono daa naqari, mu bëgg lu yomb te sénégalais mën a yar saraxe, mu bàyyi la doon liggéey. Man gis naa ay nit yoo xam ne, ay jigéen yoo xam ne dañ daan jàng liggéey liggéey jàng, ñu leen di fay weer, ñu dem ba jàgg affaire bi soof leen, dañ leen ñu bàyyi ko di yalwaan. Dafa am ñoo xam ne dañuy nuru nuru taalibe. Li ma jublu ci jàng ngir mën a yalwaan du forcément day jàng benn mu jàng quelque aaya wala benn saar moo ko pour bu ko lee tari mu tari, waaye foofu la yem. Waaye li ko tax a jóg mooy yalwaan. Mën na jóge ci kër, mën na jóge ci daara, ndax itam am na daara yoo xam ne daara yi jàng taxu leen a jóg. Dëkk itam boo fa nekkee te bëgg du dëkk ba da ngay wax dëgg. Am na ay daara yoo xam ne jàng taxu leen a jóg, dajale ay xale, sàmm leen, aar leen bañ mën a yalwaane leen tax. Dañuy cotiser ay xale, boole leen benn magum daara boo xam ne lam leen tanee bëriwul. Soo leen déggee ñu jàng rek pour wan quartier bi ne ay taalibe lañu, waaye 24 heures sur 24 taalibe lañ koy def. Ñooñu nag côté groupe boobu nag ñoom problème social la, société la, ñoom problème société la, mooy société bu ñàkk, bu amul dara, ku wut liggéey doo ko am, ku bay doo tedd, ku jaay doo tedd, xale yi jub seen bay bi bu leen yor te dëkk bi ku yàllaa ñu sax la, problème société la. Kooku ku bëgg a régler loolu da ngay régler problème société, mooy fexe ba ñàkk bi jóg fi, fexe ba yaafus gi nit ñi yaafus ak bëgg lu yomb bi nga jënd ko ci ñoom yar leen. Loolu benn parenthèse la bu ma def pour fële, waaye li ma bëgg wax kon fii foofu la yem, li ci des maîtriser ko xaw lu dem. Kon taalibe yi moom am na ci ñoo xam ne foog ñu bàyyi leen yàlla wala boog ñu yóbbul leen li ñu yàlla ci daara. Loolu beneen solution mu tax, parce que du ma la sarax te kenn du la sarax, kenn du ko fi nangu. Du ma la sarax te kenn du la sarax, kenn du ko nangu. Du ma la sarax te kenn du la sarax, kenn du ko nangu. Benn ñu fekk leen ca daara ja, jox leen lii tax duñ génn daara, duñ génn daara wala ñu génn. Loolu moom bu la ci kenn nax, ku ko sumbi tey daal doo ko naan. Ñeenteelu jëf bi nga xam ne ku ko boolee ñett yu njëkk yi dugg àjjana, yonent ma ko wax, mooy iyaadatul marid, mooy seetu ku feebar. Jullit bu nekk sa morom jullit da laa amal àq boo feebaree, bu feebaree seet. Yonent Yàlla Muhammad wax: inna Allaha yaqulu lil abdi yawma alqiyama ya ibna adam maridtu falam ta'udni Yàlla di ko wax ne bu yomal xaamee dana wax benn jaamam ne ko: yow day mas naa feebar te seet si woon, mas naa feebar te seet si woon. Jaam bi ne ko: yow Yàlla, yow da nga feebar, yow yaa bind feebar, yaa bind wér, nooy feebar? Mu ne ko: fa nga dëkkoon am na sa mbokku jullit moo fa feebaroon, wala sax sa mbokk mu feebaroon, nga yëg ko te seetoo, boo ko seetoon fekk ma fa, mu mel man nga seet si. Kon seet ku feebar lu am am solo la ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk, waaye nag na nga ko seetee ci façon buy wàññi métitam, na nga ko seetee ci façon buy dalal xelam, wàññi métitam. Bu fa dem bu ko dolli coono, bu fa toog jataay bu ëpp lam soxla, bu ko wax lu koy naqari, bu ko dig dee. Ñu bëri bu ñu seetee ku feebar boobu mu faat, ndax seet ku feebar naan ko sa feebar bi moo daloon même si Yàlla diw, bu ko wax nit bu dee ci at moom yaa ko rey, ndax seen bu dee day rey, day reer, seen bu dee day dee, day dogal Yàlla ko, seen bu dee da ngay dee, da ngay dee, seen bu wér day may wér, loolu ci dogal Yàlla ko. Kon ku feebar, ku seet ku feebar, da nga koo war a wax luy doon la yaakaaram du dund, waaye nga wax ko luy woyofal feebaram, waaye nga jàppale ko ci feebar bi. Boo ko fekkee ordonnance te nga mën ko jënd, nga jënd ko, soo ca mënut a jënd nga dawal ca dara. Soo ko fekkee soxlaam te wóoru la ndax bàyyi na dépense kër ga, nga yoon jox soxna si dépense bu yóbbu kër ga. Loolu la ñuy seete ku feebar, waaye du dem fa di yóbbu fitam ak di ko xamal ne feebar bi leen dal ko mës a dal faatu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah. Alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina istafa alayhim wa ala imamihim wa afdalihim sayyidi wa habibi Abil Qasim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadin. Wa ba'd, ayyuha al-ikhwatu al-muslimun, fa inna fi hadha al-hadith manqaba azima li Abi Bakr, haythu annahu alladhi ijtama'a fi hadhihi al-khisal al-arba'a fi yawmin wahid duna ghayrihi. Xadis bi, mbokk jullit yi, day wane wàccuwaayu Sidna Abubakar ci saaba yi, waaye wàccuwaayu Sidna Abubakar ci Yonent bi. Sidna Abubakar ba ubbi, ndax bu comprendre na li yëpp ko may mooy comprendre na Yàlla moom bëgg lu baax, fu mu toll di ko jéem a satisfaire. Nga gis ne bis bi moom rek moo répondre ci critère, moom rek moo wax, moom la leen fi laaj: ana kan moo xëyee woor tey? Mu ne man Abubakar. Ana kan moo xëyee woor tey? Mu ne man Abubakar. Ana kan moo gunge ab néew tey? Mu ne man Abubakar. Ana kan moo seet ku feebar tey? Mu ne man Abubakar. Ana kan moo leyal miskin tey? Mu ne man Abubakar. Kon Sidna Abubakar saxaabi bu mag la, bu ama am solo, bu bëri ay yiw, te li ko ko bàyyi mooy comprendre na Yàlla. Wa manaaqibuhu kathira fallatu minha nubda. Muy Abubakar ibn Abdullah ibn Usman ibn Amir al-Qurashi at-Tamimi, ñu koy dàkkantal Abubakar, mooy yaayu njegemaar. Wa kunyatu abihi Abu Quhafa, papa Abu Quhafa, Quhafa la tudd, wa laqabu Siddiq, ñu ko doon dàkkantal as-Siddiq li kasrati tasdiqihi li nabi. Moom ni mu gëmoon yonent Yàlla ma nit mu seere. Moo tax problème am moom benn problème mooy boo ko commencé di informé dara ci mooy problème bi mooy am mooy ndax li ma information dëgg la li loolu dëgg su dee dëgg. Moo tax bi yonent bi ne dafa dem ci borom bi rek rek guddi la ñaan bi mu ñëwee nekk ko Quraysh, Quraysh dañu ree ba doyal, defe ne seen problème rek la, parce que ki leen gënoon jaaxal mooy Abubakar, parce que ñoom jàppoon nañu bu Abubakar weddee leen daal maam rek ñi des wet, parce que Abubakar ñi bëri moo leen dugg gëm loo yonent Yàlla, mais ni mu gëmoon yonent bi dafa tax ñu ne noonu occasion bi du ko raté, parce que lii moom suñ ko waxee Abubakar mu xam ne waaye ci def, parce que waxuma Yàlla mais bay maqdis ay weer lañ koy dox te dafay war a julli, moom mu ne ci benn guddi la ko dox. Loolu leer problème ñu ne ak ñu daal def délégation seet pour régler problème mooy dañ ko wax ni li waaye comme ñu xam ko waaye ko la. Bi ñu waxee ba daane daf ne moom dundewul ci li waayam bi, li muy dunde mooy ndax li ñu wax waayam bi ko yaa fekk na non moom ñoom la woon, ñoom la woon. Nee na man problème bi ma am mooy ndax yéen li ngeen wax waaye sama waa ji ko, ndax yéen moom wóolu ma, mais bu fekkee sama waa ji ko wax na dëgg, moom lu wax dëgg.
Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm ak yiw. Sahaba rasulallah qabla al-bi'th wa istamarra maahu tuula iqamati bi Makka. Dafa mas di ànd ak Yonent bi li mu nekk Makka yëpp ñoo ànd. Keroog bi Yonent bi gàddaay dem Medina moom la àndal. Keroog ba ñu dugg ca xaar ba moom moo ci wax nañ ci siira ne ba mu suulee, ba mu sakkee pax, ay yëre boppam la xotti di sakk pax yi parce que xamul lu nekk pax te day ragal benn min lu ta génn ci lor yoon. Mu jël yëre yi dafa dagg di ko sànni pax yi ba benn pax des ci, amul lu ko sànni mu teg ci tànkam. Waaw, parce que pour moom bu dee jaan la bu ko màttee moom na dee ba yoon bi na sori, parce que problème bi amul, moom amul problème, yoon bi moom problème. Kooku xam nga ne kooku du ndaw, kooku li muy def lamb ko, li muy def lu xam la. Kon moom dafa mas di gëm yonent Yàlla Muhammad, daf ko mas a jàppale. Keroog yow xare Tabuk moo yoroon raaya bi, moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam digal mu jiite saaba yi. Keroog ba nga xamee ne feebar bi métti na ci moom ba mënul taxaw jiite jullit, nga xam ne il faut am ko wutu, Seydina Abubakar la wax ne ko na jiite saaba yi. Keroog ba mu génne àddina itam Seydina Abubakar moom moo njëkk ne xalifaam, parce que saaba yi dañoo jàngee ci jëfam jooju ne ku doy yonent bi di jiite julli di julli war na koo doy ci jiite leen ci nguur. Ñu fàtt Seydina Abubakar, kooku mooy Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu, di saxaaba bu mag, Yàlla na ko Yàlla dolli gërëm ak ngërëm. Aqulu qawli hada